Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal halimul hakim. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, ñu ngi leen jaajëfal. Ñu ngi rafet lu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo ngeen yittewoo seen bi Tarbiyyul Asrar. Di leen wax ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi, ndaxte am na ci solo lool, mooy waral liggéey bi gën a yaatu. Ginnaaw loolu, tey ñu fas yéene leen a jàngal benn xam-xam boo xamante ni bari na ñuy jànkonteeg jafe-jafe yu mel noonu. Te mooy lan? Diggante góor ak jigéen ñi nga xamante ne dañuy bëggante, dem ba ci biir ab sëy war a am ci seen diggante ñoom ñaar, ay gàllankoor judd ca biir sëy ba. Moo xam gàllankoor bi dafa jóge ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki, wala gàllankoor bi jóge ci ku jigéen ki jëm ci ku góor ki, wala gàllankoor yi jóge ci mbokki ku góor ki jëm ci mbokki jigéen ki, wala gàllankoor yi jóge ci mbokki jigéen yi jëm ci mbokki góor ki. Yooyu yëpp dañ koy gis, yooyu yëpp day am, te loolu lépp nag saafara am na ci. Su ko defee, bu ngeen toppee secret bi ba mu jeex, da nga xamante ne képp koo xamante ne lu mel noonu moo ko gaar, dinañ la ci jox loo xamante ne lu wér a wér la, loo xamante ni mujarradun saxiix. Liggéeyal nañ ko ay nit ay yooni yooni yoon, te yàgg nañ cee am tamit ay résultat, moo waral ñu di leen ko baaxee. Boo toppee secret bi sax, nga xam ne fi nga koy mujj def mooy ci selebe yoon, mooy fi nga xamante ni lu mat ñeent mbedd dañ faa daje, nga xamante ne nit ñëpp daanaka dañ fay jaar. Loolu rek tegtal la ci ne mbooleem koo xamante ni dafa bokk ca mbokk côté bee, bokk ci mbokk côté bi, bu bañee am na lu leen di dajale ba ñoom ñëpp ñu mën a nangoo. Loolu nag li leen bëgg a laabire. Ana loolu mooy lan? Dangay fexe bind wa alxaytu alayka mahabbatam min nii, comme nii ñu ko bind rek noonu ko bind. Ginnaaw loolu, képp koo xamante ne bëgg naa def la listixaar à distance, comme ñu xoolal la say mbir, defal la listixaar, fanaanoo la, xoolal la say mbir, wax la ci lu leer, ba tey loolu jàppandi na. Képp koo bëgg na tey bëgg nañu defal ko seet jooni jooni bi, maanaam ñu seetal la, wax la say mbir, li nga xamante ne moom nga bëgg xam ci yow ak lu mën a doon. Ba tey ndomba yi gëj nañ leen ko woon, waaye mi ngi fi, ak jaaro yi ak chaîne yi yëpp jàppandi na. Képp koo xam ne yittewoo na ci rek, su jokkoo danañ ko ci jàppale bu baax incha Allah. Waaw, ginnaaw loolu da ngay bind wa alxaytu alayka mahabbata min nii, comme ni ma ko bind rek noonu ko bindee. Yaa gi ngay yaatal yaa ak min nii gi, yaa gi nga xamante ne moo xëcc nuun gi mooy min nii. Yaa googu noonu nii ma ko ubbee noonu ko ubbee. Def sa tur ci kaw, def turu ki ngay nopp ci suuf. Bu dee yow góor gi yaay nopp, yaay nekk ci kaw. Bu dee yow jigéen gi yaay nopp, yaay nekk ci kaw. Lii nag ci li muy valable mooy ci ñaar ñi nga xamante ne ab sëy la bëgg, dafa bëgg dox ci seen diggante te ay jafe-jafe am ci. Ay jafe-jafe nag bu ci amut jërul sax mu koy def, waaye jafe-jafe bu ko amee day régler jafe-jafe yi. Waaye jërul def ab diggante pour mu neex, jërul def dara. En tout cas daal, bu dee takk rek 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 nga bëgg ci ndaw si, wala jafe-jafe yi daal ju génne fu ne ñëw ci yéen, nga bëgg jafe-jafe yooyu jeex, jëlal lii. Lii ma lay jox moo ci gaaw. Bu diggante bi nag nekkee ci jàmm, bul naan xaaral ma def bii pour dolli jàmm ji gën a bari, déedéet. Bii moom bu xësee yëngu, bu demee ba mbir mi yëngu ba yëngu, nii ngay defaat mu baax. En même temps tamit day dox ci ab sëy, sëy bu yëngu, sëy bu nekk ci jàmm tamit moom jërul def, waaye sëy bu yëngu boo xamante ni moo xam jigéen gi daa fay wala ñii nii ñi ngi naan may ko baatam du ko may baat ak yu mel noonu, nga bëgg jubóol leen jubóole bu gaaw, mën ngaa liggéey bii. Soo ko bindee da ngay wut yaxub nii ma ko bindee rek nga koy bindee ba pare nga wut yaxub pirax wërëx. Pirax wërëx mooy yax yooyu nga xamante ne day kii daal, day jóge fee rek jàll, nga xamante ne du am lenn lu koy téye ci diggante bi. Su ko defee nga bind téere bi ba mu àgg, nga lem téere ba mu sew, nga def ko ci biir yax bi. Ba pare da ngay wut carton.
Da ngay wut carton, soo ko wutee nga sàkk benn côté bi ba mu fattu, nga sakkaat benn côté bi ba mu fattu. Ñaari côté yëpp da nga koy sàkk ba mu fattu. Su ko defee nga dem ci selebe yoon, mooy fi nit ñi di jaar, nga suul ko fa, suul ko fa, bàyyi ko noonu. Boo koy suul nag, yaa ngi koy suul waxtu guddi, waxtu boo xam ne kenn du la gis. Boo koy suul waxtu boo xam ne kenn du la gis, en tout cas na nga ko liggéey ba dem te kenn du la gis. Soo àggee nga liggéey wa alxaytu alayka mahabbatan minni, seen àdduna tur yéen ñaar, li mu 7 fan nga xool. Mbir mu yéeme na lool, mbir mu gaaw a gaaw la, loo xamante ni ci boolewaat ay ñaari nit yu am ay jafe-jafe. Kon xam naa li leen doon baax tey, képp koo xamante ni ab digganteem am nay jafe-jafe rek, mën na koo jëfandikoo. Yàlla na ko suñu borom defal tawféex ak barke ak jubóole. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.